Waxtaan ak xale yi ba ñu samp ko, daal di leen di piqûre li nga xamante ne moom moo nekk ci ñoom. Moo tax nag tonton Garmi moom it chaque jeudi mu indil ñu benn mag boo xamante ne magu kilifa la, mag bu jararoy la. Tey ñu nar a waxtaanee Cheikh Béthio Thioune nga xamante ne xëy na jóge na fi de, mais œuvre mi ngi fi ba léegi. Ndax man fi ma koy jàppee rek mooy nit yu bari yi nga xamante ne moom daf leen defar, bàyyi leen fi ñuy defar yeneen nit, tonton Garmi.
Man daal li ma la wax mën a wax Bijou Ndiaye ci mbiru Sëñ Béthio, li mu fi jëf te dem, nit mën na fi def ay siècle ca kanamam te doo jëf li mu jëf. Kon bu nu sori nan tàbbi ci élément bi na biir.
Ay gone lañu, ay béykat lañu. Sama baay béykat la woon. Te ku am doom bu waree toll ci mën a béy, na nga ko yebal ca tool ya. Waaye comme man booba gone laa, mënuma caa xam dara, jéewuma caa weddi, jéewuma dëggal. Man daal nekk nag sama mag nuy béy ci tool bi, dañuy ruuj ruuj débroussaillement. Ma gis voiture bi romb nu, ma sëpp sama bopp daw topp voiture bi.
Te xamoo lu tax nga def.
Déedéet, xaw ma lu tax. Booba yëfi ko ne bëgg damaa lang ci voiture bi.
Ah, lang.
Lang.
Comme ni ko xale yi di Waaw.
ni ko xale yi defee. Moom laa mën a expliquer. Waaye la ma dawloo, la ma xëcc, la ma yóbbu ci ba topp voiture ba, loola ginnaaw gi laay door a xam la ma ko teg. Sëriñ bi daal di coché bi taxawal, mu taxaw. Mu ni ma gees, ni ma ndongali kaay nuyoo. Waaye xam nga ne waroon na maa dem ca kanamam sukk ci suuf, tàllal ko samay loxo ca kaw. Waaye booba xaw ma, ma tàllal ko sama loxo ca ginnaaw, mu wuññiku jàkkaarloo man jox ma loxo.
Waaye ku xam digganteem ak xale di nga xam ne du aayal li nga def.
Déedéet, aayalu ko.
Du ko aayal.
Déedéet. Mun ma ndongali noo tudd? Ma ne ko man Béthio laa tudd. Mun ma noo sant? Ma ne ko Coon. Mun ma foo dëkk? Ma ne ko dëkk bee nga génne léegi, ndax sunu tool ak dëkk bi sorewul. Bi bu génnee ci dëkk bi romb nu, ma ne ko ci dëkk bii laa dëkk, ñu di ko taset. Xam ngeen sa baay Isma Juufa? Ma ne ko waaw, xam naa ko. Ma bu ngoonee yaag sa mag jee na ngeen ma fekk. Nu liggéey ba ngoon, nu wàcc sangu, sol suñu yére, dem kay kër baay Isma Juuf, fekk fa Serigne Saliou, fekk mag ñaa ngi ko wër. Danoo seen rek daal di yëkkati loxoom ni nañ leen may ñu jàll. Mag ñi daal di séparé wu, ñu jaar ca ba si ci moom.
Xamuñu booba sujjóot, da doo ñëw rek nit ni rot rot laalal taxaw tàllal ko loxo. Nuyoo ba noppi mu toog noonu ci suuf. Ñu toog. Fekk maa ngi ko fekk muy waajal attaaya. Baraada ba jëkk a ñor. Ba mu xellee cib kaas tolluwaatiwul tollantewul beneen kaas. Sama benn kaas ba la xelli. Mu daal di yëkkati kaas ba mu jëkk a xelli. Ba mu ko yëkkatee maa ngi ku ne tàllal say loxo mu naa nii loxoom te xal yëkkati kaas ba teg ci sama loxo. Ñaareelu kaas ba mu yëkkati ko teg sama loxol mag. Door na nga geesu mag ñi. Te booba ci 8 at la nu war a toll. Ñu daal di sukk moo nu waxal ci làmmiñu boppam. Jébbal naa la sama bopp. Nee leen jébbal naa la sama bopp. Nu ni Sëriñ Saaliw jébbal nañ la sunu bopp. Àddina ak àllaaxira. Mu ñaanal lu tifle du nangu sunu njébbal ga. Yi la demee.
Xam ñun ñëpp, waaye bu ñu dégloo Cheikh Béthio raconté ko muy rencontre am ak Serigne Saliou, dafay daw yaram tonton Garmi, ndax boo dee xool cantaay yi woy nañu ko. Mais ak détails yii nii doo ko xam booy déglu woy bi rek, foog nga déglu Cheikh bi mu wax ko nga soog a xam lan moo xewoon kër Baye Ibou Diouf.
Bijou Ndiaye góor yàlla pire dem na bu manqué wul benn guddi. Kii boo ne ko jàkk nga xam ne tarbu yu rekk mu am solo, waaye dafa am boole yoo xam ne yii boole yàlla la, fale leen yàlla di boole kenn xamu ko. Daje bii te sëriñ bi faram-fàcce ko nii mu ko faram-fàccee, lii moo lay wane lu waay di gis ak noo ko mën a gisee, su ca maandu waree maandu ca rekk moo gën. Waaye kii de ku ne ko jàkk xam ne jubóo na ak sëñ Saliou de. Li ma ne mën a nit dina def yeneen deux siècles te li sëriñ Béthio def kenn du ko def. Waaye daal dëgg-dëgg ma am ci nag mbégte ndax montage yi sama doom moo ko def te maa ngi koy doon gis. Xaw ma lu mu def ci clé bi. Xëy naa rek jël ko def sama poche ñëw. Ne ko daal sëñ Béthio la noo defal hommage. Fàttaliku moom la defar ko. Sant na gërëm naa ko. Parce que macha allah li mu def dafa sedd xol.
Parce que fi mu daggee waxtaan
fi mu daggee ak fi mu dugg. Su ma toogoon ci kanamu caméra bi mu di ko téléchargé di ko ci def itam dama naan ko lii la. Mu def ko te gisuma ko te di nelaw. Ma yow def ko sama bopp.
Ñëw indi sa xol sedd.
Sama xol sedd na guy.
Te ñuy waxtaanee 17 avril mu dagg 17 avril.
Te tonton Garmi, lii moo waral bés bi 17 avril bi nga xamante ne moom la ñuy waajal lii rek exactement moo
C'est exactement ça.
1946 seen daje ba.
Ca Taset la woon.
Ca Taset mu seen saret bi jox ko loxo sëñ Saliou ca sell ga tourné jàkkaarloo moom doo ko jox loxo bi. Kon di sëriñ Saliou ne su ma jekkee te gisuma leen damay waññi ko dëgg la. Waññi ko bi defoon na ko foofa. Bi ko sëñ Béthio joxee loxo te wan ko ginnaaw dafa waññu ba jàkkaarloo moom doo ko jox loxo. Ne su ma àndee ak yéen dox ba yàgg gisuma leen damay daal di taxaw waññu ko. Su ma leen xaaree gisuma leen ma waññu ko ñëw fekk si leen.
Et puis tonton Garmi digganteem ak
ñun li ñu am war nañ koo xam waaye. Nañ xam sëñ Bamba nag li ñu am bi lay war nañ koo xam.
Oustaz xam nañ ko sax. Cantaa bi foog mu ñëw di nga wax grand frère. Yëg ngeen da daan football la.
Ay waay.
Après ñu ñëw ci.
Am nga lii mooy fii germe yi jeex daaneel rek, foofu laay yëkkatee. Muy la nga xamante ni lu am solo la. Te moo di li nga xam ne moom la Serigne Saliou radiyallahu taala anhu def si kilifa gu ñu toll ak wala yi wu ñu toll ak maqaama bi mu am. Loolu dafa nekk jàngale ba nga xamante ni bu rëy la, muy modestie. Waaye xoolal li nga xamante ni Cheikh Béthio mi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane, li mu am dara mayu ko ko lu dul nangu kilifteef. Nangu kilifteef, nangu doon taalibe, waaye surtout nangoo sonn si doomu aadama yi. Sëñ Fallou radiyallahu taala anhu dafa waxoon ne jaamu yàlla si jaami yàlla yi, ànd ak ay nit, ànd ak ay taalibe, ànd ak ñoo xamante ni sa njaboot lañu. Ku si nekk saa yoo xëyee yaa ngay xënti lu mu mën a am mu lew ta dagan, mu mën ko for yóbbu këram. Yaa ngi xinti lu mu mën a jàpp lu dëgër, yaa ngi xinti noo ko wutale li nga xamante moom moo di am xëy. Loolu dafa nekk la nga xamante ni lu am solo la. Waaye bokk na si li nga xamante ni moom moo ma gën a marqué si moom, muy nangu joxe ñam. Nangu joxe ñam. Bari waay na loo daan dégg ñoo xam ne lu ñu lay wax dañ naa la tey la samedi damay dem sa cant ga, te la leen fa yóbbu la fa ëpp mooy fexe lu ñu def seen biir, te wóor na leen na buñ demee dañ ko fay fekk, te dañ ko fay fekk xéwlu si ba mu des, ñu bàyyi ko fa dem seen yoon. Loolu la muy symboliser mooy xamoon na kan lan mooy doomu aadama ak ban yëg-yëg lañ war a am si li nga xamante ni moom moo di doomu aadama. Nit ki nag bu fekkee ne da nga ànd ak moom te jariñu la si lenn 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 lenn, mooy boo nekk fu ñukk rek te dem sa yoon. C'est aussi simple que ça. Te beneen bi itam mooy li nga xamante ni moom mooy kii nga xam ne moom la àndaloon, du Cheikh Salih Mbacké radiyallahu taala anhu. Keneen la, ndax sëñ Touba radiyallahu anhu dafa bindoon ne liyan qaadatil ujur wal masalih bi tayyi wal jazbi wa inni saalih. Si gàttal, Serigne Touba radiyallahu anhu dafa ne man mii man maay saalih. Te loolu dafa nekk beneen jàngale ba nga xamante ni dafa xóot, am lu am solo la nga xamante ni lu si nekk. Man mii maay saalixu si jikko, man mii maay saalixu si taxawaay, man mii maay saalixu si njiit bu ñu yaakaar naka la war a mel ak ban tànk la war di taxawee. Te sëñ Saliou radiyallahu taala anhu, gar mi wax na ko léegi, bu ñu àndee di dem, bu ma leen jiitoo danaa leen xaar, bu ma gestee gisuma leen ma dëpp jëm jëli leen. Loolu mooy que ne lan am na fa nga xamante ni fa laa leen di teg, fa laa leen teg. Am na bàyyi xel nga nga xamante ni moom laa leen di bàyyi xel. Te loolu li koy firnde daara yi nga xamante ni samp na ko fi. Moom Cheikh Salih Mbacké radiyallahu taala anhu, demal xel kom dem nañ fa, gis nañ naka la ak nan la. Waaye itam yemul rek si jàngal leen, waaye jàngal leen itam li nga xamante ni noonu la ñuy def ba mën a daan seen doole, ba mën a dundee la nga xamante ni lu lew la. Loolu lépp dafa nekk la nga xamante ni wax fa dëgg yàlla, li gar mi di wax rek saa su nekk jarul sori. Jarul sori. Boo xoolee si ki ñuy waxtaan rek, taxawaay bi nga xamante ni moom la amee woon, mu nekk ka nga xamante ni si waxin doo gis benn njabootam ba yërëm ko. C'est très important. Doo gis benn njaboot koo xamante ni la man ci Cheikh Béthio laa bokk ba nga yërëm ko.
Da nga leen di fonk, da nga leen di naw, parce que di nga gis évolution bi nga xamante ne da ngay gis évolution bi nga xamante ne am nañ ko ci diggante yow bi nga leen di xam ak bi ñuy dugg ci cantaay yi. Coro, xam naa du ma bàyyi may wax loo xamante ne amul. Ndax
En tout cas daal bisu ma ñaar jox la nga dem. Ñaar yi daal nañ ko si jàpp. Ñaar yi nañ ko si jàpp. Mooy nangu kilifteef, waaye itam ak nangoo sonn si li nga xamante moom moo di doomu Ndokkeel si bu baax sëriñ bi Cheikh Saliou.
aadama. Sëriñ Saliou.
Ñaanal ko yàlla gudd fan ak wér, ak suñu xaritu bopp Mor Ichar. Moom suñu xarit la, suñu soppe la, suñu wér la. Yàlla guddal seen fan.
Amiin.
Bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam.
Amiin.
Garmi, jërëjëf.
Amiin, yàlla yàlla nangu ñaan. Tonton Garmi, ki nga fàttaliku tey sedd na suñu xol, waaye mënuñu cee waxtaan ba génn te Coro sànniwu ci ñaari baat du rafet.
Mënul ñàkk.
Mais nag ci bien wu Coro.
Ah.
Ndax mënoon na jàll tamit te duma xam digam bés bi agsi na. Moo ne Mamadou Mbaye Garmi.
Moom mi ngi koy waaj boobu ba léegi.
Le 17 avril bii de, su ma sañoon danañu génne dëgg-dëgg Cheikh Béthio.
Da ngaa woyof rek bay yombalal.
Moo tax àdduna xoppalante la.
Waaw, dëgg la.
Ay nit bu ñu àndee dañuy jàppalante.
Dañuy jàppalante. Ku nekk am nga loo mën loo xamante ne mun nga ko apporter sa morom te du la wàññi dara. Le 17 bi moom bi mu ko dalee waaj sax moo yàgg. Avril daa dugg rek mu ne damaa am xew. Sonnal na ñëpp fi mu toll nii.
Mi ngi noonu.
Avril daaw la commencé.
En tout cas li ci am solo mooy njàngale mi, parce que xam nga daf ci am ñoo xamante ne nit yi bu ñu leen di séen dañuy bokk ci éternel incompris yi. Ñun cantaakoon xam nañ ni dañu mas a bokk ci cercle boobu noonu. Mais ku fréquenté Cheikh bi, bëri woon na ay waajur yoo xamante ne au départ dañu doon réticent ci seen doom fréquenté cant gi. Am na ci ñu seen waajur yi génnee, am na ñu seen, mais dem nañu ba ci biir waajur yooyu ñooy ñëwaat di sant Cheikh bi, di ko gërëm. Parce que am sa doom bu jigéen xëj na bu samedi jotee ay moroomam di baali, moom mu ne cant laay dem.
Su wàccee école, ay moroomam di déglu musique, moom mu ne dama préféré durus, jàng ay xasaayit, mokkal ko, di ko jàng te doo ko liir. Bëriwul ci ay kër kuréel yoo xamante ne boo demee da nga ko fay fekk. Te loolu moom moo ko def ci kenn ku nekk. Te mu doon loo xam ne tonton Garmi daf ko jiite ci njabootam. Moom tey biñ ko seexalee, am na doomam yu bëri daf leen jël jox leen Serigne Saliou ñuy jàng alxuraan. Serigne Saliou mi daal di doomu cheikh bi dafa jàng alxuraan ba wàcc, bindaat téere joxaat ko Serigne Saliou àddiya. C'est pour dire moom taxawaay bi éducation amoon ci moom, muy jàngum alxuraan, muy jàngum école, parce que moom intellectuel la woon. Doomam bi nga xamante ne tey moom mooy xalifam, bu waxee nga xam ne intellectuel la. Et puis partage bu am ci biir cantaakoon yi, kiy jëf dërëm ak kiy jëf milliard la ñu yemale kepp. Bu feebar am, nit dina fa feebar, ñu jël la en charge di la faj te kenn du ko yëg. Nit dina am problème, ñëpp jàpp ci te kenn du ko yëg. Donc c'est des dafay am ay valeurs yu am solo yoo xamante ni boo duggee ci biir cantaakoon yi moom nga fay fekk. Àndam ak Serigne Saliou, wax ngeen ko tey, moom la Serigne Saliou Thioune di perpétuer ci digganteem ak Serigne Cheikh. Ni papam doon def di dem ci daara ya di toggal ndongo yi, di yóbbu seen togg, noonu lay def chaque dimanche mu ànd ak njabootam, ànd ak taalibe yi, dem toggal ndongo yi, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, mu saafante ak sëñ Cheikh Saliou ñibbisi. Donc c'est des choses comme ça yoo xamante ne moo tax héritage am solo. Booy bàyyi nga bàyyi sa yëf yoo xam koo xamante ne xëj na boo bos boo demee affaire yi du nasax wala mu yàqu. Te loolu taaw bu baax itamit daf ciy baax.
Coro, dinaa la ci yokk rek ñaari baat. Moom rek la bàyyi ba xool na ko: "Saliou, soo ma doon ku ma doon."
Ku may doon.
Moo Saliou moo ma doon ku may doon waay. Xoola boobu baat doono gi nag tey feeñ, mu teg ko nag tamit ci yoon li bàyyi bi defoon yépp mu di ko def ba pare nag tënku nag ci ginnaaw Cheikh Saliou, sëriñ Sëñ Cheikh mu sëriñ Saliou.
Sëñ Cheikh.
Loolu dafa nekk loo xam ne li lu rëy la. Ñu jaal ci rek nag, jaal ko ndeyam ju baax ji, ndax man ndeyam sama xarit woon lool, bëgg ma, fonk ma, maa ngi moom nu ñuy siq ay teraanga. Man ko kooku tam maa ngi koy jaal bu baax a baax. Ñàkk nañ daal ku baax koo xam ne kii daal.
Tonton Garmi, foog ñu invité le 17 avril.
Le 17 day dem, ñun ñëppay àndandoo dem. Distanciation sociale Waaw, incha Allah.
Tonton Garmi moom foog ñu invité ko.
Incha Allah.
Ak Oustaz.
Incha Allah, incha Allah, le 17 avril. Cantaakun ñëpp a ngi koy waaj, ñu nar cee ànd ak ñoom ci bés bu màgg boobu. Dañuy continuer li nga xam ne moom lañ leen di programmer ci biir Yeewu Leen bi. Fàttaliku lay doon toujours en quelque sorte ak Exidex nar a indi clip boo xamante ne
Léegi foofu tam naa la ñaan tuuti.